Aleykum salaam.
Soxna si, yow yaay yaayu Oustaz Modou Fall?
Waaw, man maa yaayu Oustaz Modou Fall, waaw.
Tur bi naka la?
Ndeye Mariam Gueye.
Tey boo doon def témoignage sa doom, ci lan ngay def?
Waa, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Muhammad, sant sunu ñaari waajur, maa ngi koy sant, di sant papaam Asfal, ndax lépp moom la ginnaaw Yàlla, parce que moo ko dugal daara internat, jàngal ko, fay ko, fayal ko li ci war lépp, yar ko yar bu rafet, yar ko ci yaru diine, fa tabaar fakàlla. Modou nag, boo ma si laajee dinaa sawar, ndax mooy sama taaw, waaye fer na suñuy rangooñ. Ñoo ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla jàmm, lépp lu mu bëgg yal na ko Yàlla defal, parce que xam naa ne bi ma xàmmee ndeyjoor ak càmmoñam ba léegi mosuma koo àtte. Teg na ma place bi ñuy teg wayjur, teg na ko papaam, fonk na ay rakkam. Li nu gën a neex ci moom, diine islam bi muy yëngu, ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla. Ah, fi mu fi bëgg a egg, yal na ko fa Yàlla eggal. Modou xale bu baax, macha Allah, yal na ko Yàlla fal cat, parce que qualité yi daje ci moom, li ñuy wut ci jullit yépp dajaleen ci moom. Ah, maandu na, laabiir na, yërëm na doomu aadama, am na respecté ci nit it. Xam nga loolu lan doon ñaan Yàlla, doom ju mel noonu. Dañ koy ñaanal daal, lépp lu mu bëgg ci àddinaam, yal na ko Yàlla defal. Dund ba li mu def, li yéene ci papaam, Yàlla eggale ko, ndax mënul fay papaam, moom lépp papaam la. May tam may ñaanal papaam, di ñaanal sama nawle yi, sama wujj yi ma nekkal ci kër gi, sama rakk yi. Man maay seen aaw, dama leen di ñaanal rek, lépp lu ñuy xaar ci kër gi, yal na ko Yàlla defal, waaw. Ah, dama sant Yàlla bu baax, kontaan si, kontaan si bu baax a baax, ndax mënoon naa dem si leneen. Kon loolu duma si man li sant Yàlla rek bu baax, di ko ñaanal. Ah, bi muy xale nag, li naan xale lu mu commencé boo watul loolu da koy bëgg. Bi muy am ay 7 at, dañ ko daan wër nii, mu ni moom day daayira. Boobu xale bu ndaw la. Bu ko defee maamam, yaay ki jur papaam, daf koo bëgg. Danaan ma jógal si sa doom ji, mi ngi si mbedd mi, xale bu toll nii, mbooloo mu toll nii wër ko, muy tari alxuraan, mu naan day daayira, dàq ko mu jóg. Maam ji muy ñëw jàpp si loxo bi, dugal ko si biir kër gi. Dafa yàgg bari solo nag, macha Allah. Waaye dama si kontaan rek nag, ndax lépp si diine la, lépp si diine bi la, ci alxuraan lay wax, yonente bi ak Serigne Babacar ak Sëñ Touba. Xam nga loolu rek lan fi am. Dañuy sant Yàlla bu baax rek, di ko ñaanal daal, fépp fu mu bëgg a àgg, yal na fa Yàlla eggale si barke Mohammed.
Mais tey jii nii mu jógee fi, tàggu leen ne day dem immigré ji Italie, jékki-jékki saa ne leen jaayatoo, maa ngi ci conférence yeeg ak daayira yeeg yooyu noonu, est-ce que amoo ci woon tuuti njàqare bi mu jëlee décision boobu?
Déedéet, bi ma jëkkee daf ma am waaye fataam ne ma: "Yaay, maay jaay lii." Bi mu jëkkee egg la ma woo ne ma damay jaay. Ma ne ko: "Ah, dangay jaay." Si guddi gi ma woowaat ko ni ko: "Bagage yi mbaa jar na?" Mu ne ma: "Alhamdulilah, jaay jar na." Mu ne ma: "Léegi li ma jëkk a jaay, yéen laa ko yónnee." Suur boobu.
Joxal, joxal, joxal sama tante.
Dama kontaan ndax daf ma woo ni ma li ma jëkk a liggéey dama leen ko yónnee. Ma kontaan si bu baax nag, di ko ñaanal Yàlla. Xam ni jullit mënul ñàkk ndog-ndog, waaye léppay baax. Su fekkee ni kontaanal sa way jur mooy tax mu egg fi mu bëgg a egg, barke Sëriñ Babacar Sy dina fa egg. Li tax ma jooy, dafa amoon rakkam bi topp si moom, dafa génn àddina, te ñoom dañ daan toog ñoom ñaar, ku ne naan maay jëkk a yóbbu samay ay màkk. Loolu moo ma jooy lool, waaye maa ngi koy sant nag bu baax rek, di kontaan ci moom, di ko ñaanal Yàlla, ni ko bul tiit, bul ragal, ci kàttanu Yàlla ak sa barke bàyyi, jàmm rek ngay am, incha Allah. Dénk naa ko Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Babacar Sy.
Fépp fu mu bëgg a egg, yal na ko fa Yàlla eggal. Seral na sama xol. Bi mu nee ci àll bi, su ma ko woo ni ko: "Moodu, lii laa bëgg," balaa mat 5 minute mu woo ma ni ma: "Dugalal naa la ko." Dinu jëndal ay jasnel, dinu ko yónnee. Lu ma jëndal da koy jëndal tàntaam yi. Dama ko ci ñaanal Yàlla bu baax, ndax mënoon naa doxale neneen. Comme bu doxalee noonu rek, loolu dama see kontaan, di ñaan ay rakkam yi mbokkal papa, fépp fu mu bëgg a egg, yal na ko bokk ak ñoom. Barke Mohamed, ñoom ñépp lay ñaanal Yàlla, di ko ñaanal nag. Dama kontaan si moom rek, loolu moo tax ma jooy.